Julli ndoor ak imaam bi, lii mooy waxtaan bi. Seen xarit bi ngeen tàmm di déglu, Saliyu Njaay. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa qaala Allahu taala fi lquraani alkarim: Ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ayyaman mahduda. Faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lahu. Wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Faman shahida minkumu sahra falyasumhu. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit, mbokki Senegambia, ñu dal di dugga si programme bu tey. Tey ñu ngi gestu julli ndoor ak imam bi. Bin gën a soppa dëggantaan si rakka yi nga xam ne ñoo nekk si salaatu layli wala naafila mooy 11 rakka, 11 rakka. Mu am ku musa laajte ne moom day musoon nay dem si jàkka joo xam ne ñoom 21 rakka moom leen tàmm di def naafil, 21 rakka. Muy laajte, mu ne ndax mun nay bàyyi jàkka ji dal di dem gannaaw boo xamee ne julli na ndoor ak imam bi 10 rakka, wala ndax li gën mooy mu dal di julli ndoor ak imam bi 21 rakka? Am na ku laajte lii. Pour tontu laajte bi, li gën mooy nga dal di julli ndoor ak imam bi ba julli ji jeex. Donte ne sax mu ngi def lu ëppa 11 rakka, li gën mooy nga toppa imam bi ba naafila yi dal di jeex, wala ba taraawi bi dal di jeex, wala ba salaatu leyli bi dal di jeex. Li waral lii mooy ne amul dara lu aay pour julli lu ëppa 11 rakka, ndik Sallallahu alayhi wa sallam mus nay wax ne mbépp koo xam ne kii julli nga guddi ak imaam bi bam jeex, borom bi dina ko ko bindal mel ni koo xam ne kii guddi gi yépp la taxaw di julli di ko jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Teg sa dolli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musa wax ne julli guddi gi, salaatu leyli wala naafila wala taraawi, dafa war a nekk ñaar par ñaar rakka. Soo leen ragalee ne fajar gi jegeñ si na, ngeen julli benn witar mu jeex. Kenn werante wut ne toppa sunna bu sallallahu alayhi wa sallam mooy li gën. Kenn werante wut loolu, te loola mooy li war, te loola mooy ñuy indil ngëneel ak tiyaabo yu bari. Filee ñu ngi koy defee noona rek, dinañ jural tiyaabo yu bari. Su fekkee ne ñi ko am choice pour ne xaaral nga bàyyi julli ji, yaa ngi julli imaam bi, imaam bi moom 21 rakka lay def, waaye yow tàmm nga di def 11 rakka. Bés nga dem si jàkka joo xam ne mosuloo fay julli, nga laajte ñu ne ñii 21 rakka leen dee def naafila, yow nga dal di julli 10 rakka rek, dal di bàyyi julli ji, bàyyi fa imaam bi, génn jàkka ji dem. Li gën mooy nga dal di julli ndoor ak ñoom 21 rakka. Ne rakka yi gën a bare rek nga gën a amee tiyaabo. Di te foofu am nga choice, ndax dangay bàyyi imaam bi génn jàkka ji dem, na nga continuer ak ñoom ba 21 rakka yi dal di jeex. Soo amee that choice, li gën mooy nga julli ndoor ak ñoom 21 rakka. Lii dara ayu si. Ndaxte man amoon na jamono yoo xam ne tàmmoon naa di jiite naafila. Ña ma daan jiite ëppa doole gi yëpp ñu nga jóge woon Pakistan, Bangladesh. Dëkk yooyu nag ñoom naafila wala taraawi 21 rakka moom la ñuy def. Ndegem ñu ëppa si jàkka ji 21 rakka leen tàmmoon di def. Te loolu ñu ngi ko jëlee sa dëkk yeen faxe ko. Man tamit dama naan jiite 21 rakka. Waaye tamit xamaloon naa leen ne li ëppa doole si dundi yonent bi 11 rakka la daan def. Waaye ñoom ñu ne dëkk yeen faxe ko ñoom tàmmoon neen di def 21 rakka. Ma wéya 21 rakka yi dal di ko def. Tiyaabo gi sax gën a bareete, dara ayut si loola. Fi mu nekk ñu dal di gestu jàng alquran bi yépp bam jeex si taraawi yi. Mu am ku laajte ne ndax luñ soppa la pour imam bi nga xam ne mooy jiite naafila wala taraawi jàng Quran bi yépp bam jeex si naafila. Tontu bi mooy fii tamit flexibility la. Imam bi dafa am flexibility. Bu ko neexee mun na koy def, bu ko neexee mun na koy ñàkk a def, yëpp baax na. Te amul benn xadis boo xam ne bi xam naa ko bu wane ne li gën mooy nga jànga Quran bi yépp si booy naafila si weeri Ramadan. Waaye nag xam neen si lu wér ne am na boroom xam-xam yu wax ne mustaxaab la si ki ko mun. Mustaxaab mooy lun soppa, ku ko mun sooy naafila si weeri Ramadan nga jàng Quran bi yépp. Waxul nga jàng Quran bi yépp si benn raaka, waaye fa Ramadan tàmbalee ba fi mu jeexee, diggante boobu naafila yi nga def yépp nga jàng si Quran bi ba mu jeex. Li tax boroom xam-xam yi dal di wax ne mustaxaab la, lu soppa, nekkul farat, waaye boroom xam-xam yi ne soppa neen si mustaxaab la pour ku ko mun nga def ko, mooy rek pour nit ñi nga xam ne ñooy julli ndoor ak imaam bi, ñoom itam ñu mun a déglu Quran bi yépp. Loolu tam lu baax la, waaye nekkul ne lii farat la.
Waaye nag li gën a am solo lool mooy ne imaam bi si biir julli ji mu ngi am lu ñuy ooyee concentration and devotion, mu ngi am lu ñuy ooyee khushu, mooy mu ngi concentrate bu baax si biir julli ji. Lii bu amee, nit ñi ñoom itam dinañ mun a am khushu, mooy concentration si biir julli ji, tiyaabo gi gën a bareeti. Lii mooy li gën a am solo. Aste jàng Quran gi yépp si weeri Ramadan, te am na yenn jàkka ñoo xam ne ñoom ñu ne Quran bi yépp la ñuy jàng si biir weeri Ramadan, si biir naafila ji. Waaye ni ñuy jàngee Quran gi gaaw na gaaw goo xam ne dafay mel ni 10,000 kilometers per hour moom la ñuy daw, ba nga xam ne nit ñi duñ mun a ràññee araf yi ak aaya yi nga xam ne moom la ilimaan bi di jànga. Bon, ki nga xam ne mu ngi naafila, jàngut Quran bi yépp, waaye mu ngi ko jàngee ak teey, dal di am concentration, xusoo si biir julli ji, nit ñi xam lu muy wax, jàng gi dal di neex, ànd ak teey ak dal, boobu moo gën ki nga xam ne mu ngi jàng Quran bi yépp, kenn ràññeewut araf yi, kenn ràññeewut aaya yi, ba pare muy daw 10,000 kilometers per hour si biir julli ji. Ba ñu ne li xam ne bi gën a am solo mooy nit ñi dal di am concentration si biir julli ji, julli ji ànd ak tey ak dal nam war a mel. Loolu mooy li am solo. Nit ñi dal di am li ñuy ooyee khushu. Khushu kàllaama arab la, lim firndeel mooy concentration, xeli nit ñi nekk si biir julli ji. Julli joo xam ne àndut ak khushu, borom du xam ñaata raaka la julli, maanaam ngay julli sa xel nekk feneen, loolu sopput ko. Waaye nag su fekkee ne nit ki mun ngay jàngal Quran bi yépp si biir naafile yi nga xam ne moom ngay def si biir Ramadan ji, def ko khushu, def ko tey ak dal, fa lillaahi alhamdu, baax na trop. Waaye su fekkee ne defut lii, ne dafay war a jànga wala fas yéene ne fa bugg a jànga Quran gi yépp si biir naafile yi nga xam ne ñoo nekk si biir Ramadan bi, waaye defeewu ko correctly, boobu nag soppuñ ko, boobu jaaduwul. Ndigte li gën a am solo mooy nit ñi dal di am khushu ñi nga xam ne moom la imaam bi di jiite. Ndigte nit ñi am khushu, concentration si biir julli ji, seen xel nekk si biir julli ji, julli ji ànd ak tey ak dal, moo ëpp njëriñ fuuf nga jàng alquran bi bam jeex. Waaye su fekkee ne mun nay jàng Quran bi bam jeex te du gëte nit ñi, du nekk fitna si nit ñi, nit ñi dal di am khushu, concentration, julli ji ànd ak dal ak tey, fa lillaahi alhamdu, baax na. Fi mu nekk ñu dal di gestu ndax imaam bi nga xam ne mooy jiite julli, ndax mun naa téye musaaf. Musaaf mooy téere bi, alquranul karim. Mu am ku laajte ne ndax imaam bi buy jiite julli, ndax mun naa téye musaaf alquranul karim bi di fa xool, di fa jàngee. Lu la mooy pour imaam bi nga xam ne bii xëj na mémorise sut, karaamut saar yi, mu dal di jël alquran bi def ko ci kanamam di xool di fa jànga, fekk mu ngi jiite nit ñi naafila, ndax loolu lu mun a am laam déet? Pour tontu laajte bi, lii amul dara lu ci aay. Waaye nag boroom xam-xam yi ñoom seeni xalaat ci lii méngoowut, ku nekk am na noo ko gisee. Maanaam am na ñu ne lii mun naa am, am ñu ne lii waruta mun a am. Waaye nag bi nga xam ne moom la si gën a soob mooy ne lii dara ayu si. Yaa xam imaam bi mémorise na saar yi, ndax mémorise su saar yi, maanaam xam na saar yi, ndax xamu ko, maanaam xam-xamam si saar yi dafa nekk lu néew ba nga xam ne bugg koo jàng ba pare dal di juum, ba tax mu dal di jël alquran gi téye ko di jiite nit ñi. Kon ñoo xam ne imaam bi nga xam ne pour rek jàngam gi gën a wér, mu loola dal di tax mu dal di téye alquran bi, bon loola njëriñ la si moom te dina njëriñ ñi nga xam ne moom lay jiite, di jàng ji day gën a wér. Bon ñu ne loolu aayut, aayut pour imaam bi téye alquran di jiite nit ñi, aayut. Xam naa ne nag ñu bari musuñ koo gis, waaye nag koo xam ne ki musuloo gis loolu, na nga xam tey ne loolu aayut. Imaam bi di jiite naafila téye alquran di fa jànga, aayut. Imaam al Buxaari mus nay wax ci benn téere buñ xamee Mulxaqal Hadis, mu dal di feeñal ne jëlee na ci Aïcha radi allahu anha ne amoon na ku ñuy ooyee Daqwaan, maanaam benn mbindaan la woon, mbindaani Aïcha radi allahu anha. Moom Aïcha mu wax ne moom day amoon na jëmi jamono yoo xam ne su ko Daqwaan daan jiite, bu daan julli Daqwaan di ko jiite, Daqwaan léeg-léeg daf daan téye musaaf, daf daan téye téere bi alquran di si xool di si jàng, fekk mu ngi jiite Aïcha. Ndeysaan, lii rek dafa wane ne nit ki nga binda muy lay liggéeyal warulaa mun a ñàkk a jiite, nekkul ne yaa ko gën. Ndaxte gis nga Aïcha ki nga xam ne soxna la si yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ndoor ak mbindaanam, mu dal mbindaan ma ne jiite ma, kooku di ko jiite, waaye nekkul ne rek daf ko jiite em sax, waaye kooku dafa téye téere bi, musaaf bi, di si jàng bu jàng gi gën a wér. Aysa nekk sa gannaawam ñuy julli. Ba ñu dali xamee si hadis bi, hadis si Aïcha bi, ne war naa mun a am pour nit ki ngay jiite téye musaaf bi, Quran bi, di si xool di jàng. Aïcha moom si boppam wéral na ne lii mun naa am, te moom def na ko. Waaye nag su fekkee ne ilimaan bi nga xam ne mooy jiite naafila gi mémorise na saar yi, mun a jàngee saar yi si mémoreem, boobu mooy bi gënati sax, ndaxte si lay gën a mun a am concentration sax, comme sooy xool Quran bi di war a toon page si, di war a ulbati page si. Waaye su fekkee ne yaa ngi jàngee sa memory straight, yaa ngi ko memorize, yaa ngi jënt saar yi si sa biir xol, di ko jàngee sa xol muy fa jógee, boobu mooy bi gën. Ndaxte téye alquran bi dafa xala diis léeg-léeg, su diisu tamit mun naa am soo ko téye téye bu yàgg sa loxo yi di nga door di sonna. Loolu tamit mun na laa ñàkk a concentrate loo, nga dal di lose concentration si biir julli ji. Teg si dolli di ko ekkati, soo demee sujud teg ko si suuf war koo téye, mun naa doon coono tuuti si ki ilimaan bi. So su fekkee ne ilimaan bi jiite mu ngi memorize saar yi di jànge straight si mémoreem, boobu mooy bi gën sax, ndaxte boobu du ko indil coono comme di war a téye Quran bi ni mu diisee. Loolu mun naa am loxoom ya, baaraamam yi di métti. Bon mbokk yi, li ma wax fii yépp nekk na loo xam ne lu am solo la, ndigte nit ñi tàmma neen di laajte ay laajte yoo xam ne laajte yu am solo la. Moo tax si émission yi programme bi ni ma dal di ñëw di tontu laajte yi nga xam ne nit ñi tàmma neen di ko laajte, jëmale ko si julli ak si naafila wala tarawi wala salaatu leylu, comme ni ma ko waxee fii. Ñu dal di xam ne keroog bi si yomal xiyaam, li ñuy njëkk a seet ndax rekle na mooy julli. Bu julli rekle rek, li si des yëpp dafay rekle keroog bés booba. Bu julli rekle wut nag, Su nekk foofa si yomal xiyaam du mun a régler. Yal nañu si Yàlla musal. Bon, xam ñuy jullee ba mu sekk, loola mooy li war, loola mooy firndeel ne suñ diina réglé na. Loolu mooy li waral ma def programme bi di tontu ay laajte yu bari yoo xam ne nit ñi wala jullit ñi tàmma neen di ko laajte. Moo tax may tontu laajte yooya si programme bi. Comme na ma tàmmee di ko waxee rek, suñ diina ji day diina Islaam, du ludut diina jàmma. Islaam diina jàmma la. Islaam mu nga jógee ci kàllaama salaam. Salaam lim firndeel mooy jàmma. Bon, ñu xam ne Islaam diina jàmma rekk la. Loola nag war naa tax ñun jullit ñi ñuy éene wante jàmm, di wax jàmm, di tas xibaar yi jàmm. Ndegem programme bi jeex na, ma dal di leen xamal, dal di xamal suma boppa ne lu baax li ma wax fii lépp, lii noonu lépp, mu nga jógee sa Subhanahu wa Taala. Te mbépp loo xam ne fii wax naa ko fi te du noonu, loola erreur la si man, loola suma njuumte la, ndigte matuma. Ba tax na maa ngi jéggalu di ñaan Borom bi Subhanahu wa Taala, yal na nga ma ko jéggal, ya rabbal alamin. Seeni xarit Saliou Njie. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Wa axiru daawaana anil hamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم نسمو والإيمان، بالعلم نسمو والإيمان. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت.